Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dior tamit gis nañu ne libéré nañ ko, waaye dañ ko takkal li nga xam ne mooy bracelet électronique, maanaam mettre ko sous contrôle judiciaire. Loo ñu mën a wax ci li ñu mel?
Maam Dior moom, loolu moom dina diis ci tànk di. Ay waay waaye loolu te yoon rek.
Dama leer de man.
Def ni nga ah leer na la, est-ce que dëgg la?
Bracelet.
Ah, loolu rumeur boobu man seen na ko gis, dégg gu ma ko, mais su moom daal su fekkee takkal nañ ko bracelet, metti na nag wax dëgg Yàlla, te muy seet bu bees wala bégal jëkkëram ñu koy takkal ay bracelet, waaye xanaa guddi da koy tekki. Wóoragu la daal. Waaw, kon loolu moom comme wóoragu la information boobu, kon nañ ko teg nee xam ne moom mënaguñ cee tontu.
Waaye nag Ñu ngi naan est-ce que vu que problème yi fu mu toll nii du am impact, maanaam du am loo xam ne mën na ko jur ci sëyam, vu que du am bët bu ko ay belle famille di xoole daal?
Ah, fii moom li may wax rek, bu ko jëkkëram nobee daal bëgg ko, xam ni nattu la bu Yàlla teg ci kawam. Mun na koo tey, mun na koo bañ a tey, parce que jamono fu mu toll nii moom lépp lu dal ci doomu aadama rek na jàpp ni yow bu la daloon tey faaw nga xool looy satalee sa der. Kon nañ ko ñaan lii ko dal Yàlla na ko Yàlla teggi, te ay belle-sœuram, jëkkëram na ko comprendre, xam ni peut-être nattu la, seytaane la, Yàlla na ko Yàlla teggi daal. Loolu daal laay wax.
Amiin yaare bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla teggi ko. Ñenn ñi tamit nee nañu tamit nit booy dugg seen affaire yi del xool sa famille, ndax gis nañ ñu ne jour biñ koy attewaat, kii di frère am muy Xalifa, gis nañ ko ci tribunal bi muy nekk di baagante, nekk ci pression boo xam ne tax na ñenn ñu bëri neen booy def yenn yi war nga ci sóoraale sa famille, parce que day am loo xam ne da koy jur ci ñoom, ndax bu la dara dalee rek automatiquement ñi nga bokkal ñoo koy gën a sentir, ñoo ci gën a, ñoom lay gën a affecté en fait.
Waaw, moom laay wax rek, xam nga musiba buy ñëw, Yàlla buy mbugal dëkk, xoolu góor jigéen bi, xoolu sàcc bi, xoolu kiy jaay boppam, day boole bombarde ñëpp. Moo tax lépp looy def sóoraale sa entourage. Du yow jëmm ji, yow yaa war a xam ne lii may def conséquence bu ñëwee dama koy dund, ndax ku nekk ci ay jafe-jafe kenn lijjantiwu la, boo génnee ci jafe-jafe yoo xarijul wala nga xoolaat sa bopp. Moo tax nit ñi nañ sóoraale mbokk yi, nit ñi nañ sóoraale yaay yeeg baay yeeg papa yeeg dëkkandoo yi ak ki la bëgg yërëm la te bëggul dara lu ñaaw di dal sa kaw.
Waa kon nañ sóoraale mbokk yi, di xool bu baax ci li ñuy dugg, loo xam ne du mën a indil benn gàllankoor suñuy famille. Waaye tata nag, émission bi nag li tax ñu koy wax mooy jigéen na jonge. Waaye tata, balaa ñuy dugg ci jonge, tata, Sénégal sëy métti na fa, sëyu Sénégal métti na lool. Fan yi lenn rek ngay dégg, diw jëkkëram dóor na ko ba ñàkk na ci bakkanam. Kii nga xam ne moo di Xadi Saw, ñu gis ko bu yàggul, ñu dafa ëmboon ba toll ci 7 mois, muy maanaam 7 weer, ñu gis ni dañu ne jëkkëram moo ko dóor ba mu génn àdduna. Yow tata, métti boobu jigéen ñi di dund, yow pour yow lan moo ko waral?
Waa man li may wax rek, nee naa la Maam Mor Anta Sali yi ñoo jeex, Maam Jaara it jeex na fi, parce que gis nga jigéen boo ko takkee ci farata Yàlla ak sunna ak man indi ko sa biir kër, yaakaar naa ne bu demee bu dóor des ci, war nga koo mën a delloo ndayam ak baayam ma la ko joxoon. Fàttalikul koroog ba nga demee di ko ñaan si, ñu di la wax ay kàddu dëgg, nga sëgg di déglu, ndax kilifa boo jugee di ñaani soxna yónni say mbokk, xanaa yow balaa nga yónni say mbokk, yow ki ngay kiy bëgg dina njëkk a ñëw toog ak waajur woon bu góor, toogal waajuram bu jigéen, toogal frère am, fooy teewal ak sœuram bu dee ñu ngi fi, ndax bu te waajuram dina la dénk ni la lii da laa doon xaar ci yow nga ñëw ñaan ma sama doom. Waaye xam nga li ma lay wax mooy yónnil say mbokk ma may la ca soxna, waaye nag kii nga xamante ni maa ngi yëkkati di la ko may, li ma ci bëgg mooy nga téel ma ko, yaral ma ko, defal ci moom diine, defal ci moom ngor, ndax def naa ko ci moom waaye dafa matul, nga ñëw jël ko ci samay loxo mottalil ma ko.
Nga yërëm ko, yiir ko.
Yërëm ko, yiir ko, dëkkal ko, dëkkoo ko. Sëy boobu loolu lépp tuuti lu ci manqué ci yooyu ma la wax rek, sëy ba sooxe na, lafañ na. Li ma la wax yépp danga ko war a dëkkal. Jigéen boo ko takkee ci farata Yàlla sunna ma dugal ko sa kër, xorom waru koo jënd sa biir kër. Danga koo war a yiir, danga koo war a dooleel, danga koo war a suturaal, danga koo war a jàppale, danga koo war a yërëm, danga koo war a dëkkal, danga koo war a dëkkoo, parce que loolu mooy jigéen. Te jigéen danga koo war a nabb nabbee góor, jigéen da koo war a nabb nabbee, parce que nag ñun jigéen ñi matuñu.
Ndax buñ ñu matoon ñun duñ ñu muur ba pare dem leen ngeen muñ. Waaye léegi buñ leen ne dem ngeen ngeen muñ, nga tasante góor goo xamante ni xamul àdduna, góor goo xamante ni yaruñu ko, góor goo xamante ni dafa violent, yow kooku nga dugg ci ay loxoom, yow dee nga. Yow sa dund dootul neex. Moo tax kuy ñaan Yàlla, ñaanal góor goo xamante ni bu meree day ànd ak dal, bu kontaanee day ànd ak dal. Te lu mu loo ko def lu ko naqari dina fàttaliku ni bis bañ lay muur di ma la andil. Neewu ñu ma yow muñal, yow lañ ni muñal. Kon naa ko muñal. Boo ko muñalee rek àdduna neex. Waaye du dóor sa doom, sa jabar, di ko toroxal ci sa kanamu doom. Ba xam nga ni am na ci xale yoo xamante ni seen rancunier ci ba ñuy ndaw lañ ko gis ci seen baay.
Waaye ni mu doon jàppe seen yaay di ko
di leen toroxal, di ko dóor. Xale boobu loolu la yaakaar mooy àdduna. Fekk yow rey nga sa doom. Te am na doom yoo xamante ni ay mbañu rus lañ. Soo toroxalee seen yaay, ñoom dañuy bëgg a màgg, bëgg a venger wu ci jigéen bu ñu nekkal, parce que dañuy foog ne noonu mooy yarga, noonu mooy àdduna, noonu la ñu war a yaree soxna. Moo tax booy ñaan Yàlla, ñaanal jigéen góor bu dal, góor gu am yërmande, góor goo xamante ni tey man matuma te jigéen bu meree day wax toj toj, mais bu fekkee dafa am góor gu ko gën a wëy, boo waxee toj toj say bañ la ñuy roodee. Kon nañ yërëm jigéen ñi.
Mais ñenn ci góor ñi tamit parfois damay gis bu ñu nee diw jëkkëram dóor na ko, ñuy laajte naan lan la def ba mu dóor ko, parce que dañu jàpp ne ñoom ñenn si jigéen ñi dañu saf làmmiñ, maanaam dañ lay tontu di la wax yenn kàddu yoo xam ne di la wax wax yu ñaaw yoo xam ne mën na la pousser à ce que nga dóor ko.
Dóore amul, parce que bañ lay may waxuñu la woon waru garu dóore. Boo ko fi indi woon koro lañ la koy delloo. Waru garu dóore, ku ko ñëw ñaan ci sama doom, koroog laa lay delloo sa waru gar. Gis nga nit lu mu la mën a def ci àdduna ba mu leer ni leer, boo ko toppee di nga dem ak moom foo xam gàcce day dal. Ne tekk, bu dee dangaa nekkoon ci biir mi, génnal nga taal sa oto wala nga génn dem foo bëggiif ñëw tëdd. Boo xëyee na la jaral nga taal sa oto wala nga dem ci ay waajuram wax ak ñoom. Bu munta continuer nga ba ko mu dem.
Mais est-ce que gisoo ne communication bi moo des, ndaxte sëy moom communication moo ko lal.
Looloo tas kër yi.
Ndax dañu war ki nga xam ne mooy sa soxna ñu dénk la ko, parfois lu bëri dangeen ko war a toog di ko waxtaane, di yëgoo ci li ngeen di def, di yëgoo ci lépp. Bu ko defee réeroo du am seen diggante.
Base boobu nag yaa ngi doog a laal li yëngal sëy yi, yaa ngi doog a laal li sooxe bëñ yi ci gémmiñ yi yor koo buddi sànni daal di koy poosé ba ñu oor, boo reetaanee mu rafet. Yaa ngi koy doog a laal. Communication mooy base sëy. Sëy bu amul communication boobu sëy du dem. Sëy bu amul communication nëbbeel day am ci biir kër. Gis nga jigéen dafa bëgg ku koy jege, jigéen dafa bëgg kuy waxtaan ak moom, jigéen dafa bëgg ku koy soulager. Mais yow da ngay am sa jabar mu am lu ko naqari, toog du waxtaan ak yow, doo ci sànni sa grain de sel. Yaa ngi dégg, nga am lu la neex waxtaan te moom la la ciy tegal du ci ŋaang. Mais kooku est-ce que bëgg na la? Mais boo gàttee xel danga naan est-ce que kii nopp na ma? Te jigéen ñu bari ngi am jëkkër am far, doo ma laaj li tax ñu koy am.
Lu tax tata?
Parce que xam nga li tax lu koy am. Boo amee sa jëkkër satisfaire la ci waxtaan, satisfaire la ci dara, nga am benn xat sa Samba Njaay boo xamante ni dangay am lu la naqari, ñëw di waxtaan ak moom, mu lay soulager, di la delloo si, di waxtaan ak yow yenn waxtaan yi.
dina la dina la conseiller,
Soo toogee 2 fan déggoo Samba Njaay, da nga koy woo, dangay dem ba dafay bokk ci sa mémoire. Dafay mel ni téléphone boo ko ñàkkee da ngay dof. Loolu moo waral jigéen ñu bari bu góor ñi bu ñu xamee sa faiblesse si la ñuy dugal ci gaal goo xamante ni da ngay def ba bari doog a réccu. Góor ñi nañ dimbali jigéen ñi. Jigéen ñi bëgg nañoo sëy de, daf ci am góor ñoo xamante ne ak na ma ko sañ a wax dañoo doy waar, mënuñoo yor jabar. Te ku mënut a yor jabar, bàyyil doomu jàmbur delloo ko yaay, moo gën ngay dóor di rey.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.